أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى وصفى رحمة على مبعوث الأمة شافي الغمة سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله الأصفياء وصحبة الأوفياء ومن أقام بنهجه ونهجهم إلى يوم الوفاء. Mbokk ñi seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, comme niñ leen ko diggee woon, noonu lañ ko defee. Groupe technique gu inforewmi.com, niñ leen ko waxee woon, Babacar Ndiaye Soda jiite ko, ñu ngi koy nuyu ak ñu àndal ci liggéey bi ñëpp, ñoom Maam Jaara ak Fatima, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak ñoom Coro. Niñ leen ko diggoon, vendredi bu jot dañ amal jataay ak sëñ bu tedd bii nga xam ne Serigne Modou Cissé. Serigne Modou Cissé, comme niñ leen ko waxee woon, nekk fii ci Géejawaay, jàkkaarloo en face imam lycée Imamou Laye. Ñu ko fi fekk di jëlee ci moom ay njëriñ, bëgg ci jëriñu ñun, bëgg àdduna bi yëpp jëriñu ci, muy nekk Sénégal wala sax ñu génn Sénégal. Niñ leen ko waxoon, vendredi bu ñëw bu jot danañ ñëw ànd ak moom ci ay point, waxtaan ak moom ci ay point. Tey ñu ngi tànn sax pour waxtaan ak moom ci nawaafilul xayr, maanaam naafila daal, nan la ko lislaam bëggeek yan njëriñ lañu ci mën a jox, ñu xam ne danañ ko jëriñoo. Képp ku yow ashhadu an laa ilaha illallah mën a nekk sa njëriñ. Waaye sëñ Modou Cissé, ñu ngi lay nuyu, di la ziar ci aljuma ji bu baax, di am nañ ko sàkk woon, di la ñaanal Yàlla, waaye di ñaan tamit nga ñaanal ñu Yàlla, site bi ñuy yëngatu ak yeneen yëngatu ñuy def yëpp ci àdduna, Yàlla may ñu ci ak yokku, ndax mën na ko, attan na ko, te buñ ko ñaanee am nañ yaakaar ne mën nañu ko may. Sëñ Modou, gannaaw bu ma la joxee micro bi, nga nuyu mu internet inforewmi.com ñi nekk ci réew mi, bitim réew yëpp. Laaj bi ma la bëgg a njëkk a laaj, dama yore sa benn téere bu ñuy tuddee Kitaab Wadduha. Kitaab Wadduha, lu tax nga bind ko? Tur wi, ñaata page la, njëriñ yi, nga tënkal ñu ko, ñu dem ci point bi ñu bëgg a waxtaanee, te mooy nawaafil, wàllu naafila, liñ ci mën a joxe ci ay njëriñ ak yooyu. Gannaaw boo nuyoo nag àdduna bi yëpp ak Sénégal ak lu dul Sénégal, rawatina kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ndax ñëpp a koy seetaan nag, waaw.
Ahousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul qawli. Alhamdulillah, subhanaka la xilma lana illa ma xalamtana. Sëñ Oustaz Seydi Aliou Sall, ñu ngi lay nuyu, di lay siyaara si bésu aljuma bu mag bi nga xam ne mooy Seydil Ayam. Di siyaara bu baax sëñ Babacar Ndiaye Soda, di koy ñaanal, di ñaanal Info Réew Mi, Yàlla yokk ko ndëgër laay ba lu mu si yéene rek, fa tabarakallah, mu man fay àgg. Nuyu bu baax tey siyaara soxna Maam Jaara, di nuyu tey siyaara fépp foo xam ne kàddu dana fa àgg. Nanuy àddoo di koy wax toujours rek, nu ñaan fu kàddu àgg. Gannaaw ba nu defee xaddiya si sallallahu alayhi wa sallam, nu jàng la jàppande si xul walaahu ahad, xaddiyal ko ko, xaddiyal ko bépp néewu jullit boo xam ne ma nga barsàq. Siyaara kilifa dina yëpp it, ñaanal leen Yàlla yokk wéral seeni cër, Yàlla yokk guddal seeni fan. Booy tawat yëpp nu leen di seet, di ñaan si barke Allahu saafi, Yàlla saafara tawat yëpp. Ñi nga xam ne na nga bitim réew, Yàlla jàppandal la leen lan nuy sàkku ji, Yàlla sàmm leen kër, sàmm leen àll, comme nanu koy ñaanee fa tabarakalaa. Ñi nga xam ne bii fa tabarakalaa ni ngi si loxoy yoon, Yàlla bette leen ak ixlaas fa tabarakalaa ba nu moom seen bopp. Nuy ñaan yéene bi comme nanu yéene di koy wax rek, Wadduha moom fépp fu mu àddoo day yéene seddoog askan bi loo xam ne bi dina leen mën a jariñ si seen dund. Loolooy tax sunu lépp nu delloo ko si Duha, si barke Wadduha boobu moo indi téere bi.
Turu téere bi.
Muy kitaabu Wadduha, nga xam ne fa tabarakalaa depuis 2014, depuis 2012 laa ko tàmbalee liggéey. Yàlla def mu pare woon 2014. Boo ko ubbi wadduha.org, da nga fa mën a gis, da nga fa mën a déglu cérémonie of dédicace bi. Fa tabarakallah, nu amoon si niserit lan si niseroon lépp it, Yàlla defal nu ko ba nu am si lu kawe suñu njort. Ndax bu fekkee dañ ne fa gën a rëy si réew mi si mbiru administratif mooy palais, te bu nekk kitaabu Wadduha ma nga fa, Yàlla def tamit mu daj cinq continents yëpp, loolu sant la. Te fa tabarakallah, lan si yéene woon rek mooy képp.
Kon téere bi génn na réew mi.
Wallaahi, cinq continents yëpp kitaabu Wadduha ma nga fa, fa tabarakallah. Ndax bi mu génnee ñu bëri bëri, macha Allah, ba nu xamee la sa nekk say njariñ.
Taamu nan ut ko, fexe seen njaboot di koy wettali ko, ndax téere la boo xam ne 313 pages, te lenn genn si ñaan, lenn genn si sunna, fa tabarakallah.
Point bi ñu bëgg ñu waxtaanee mooy nawaafil, naafila. Est-ce que indi nga ko ci téere bi?
Wallaahi, indi nañ si, ndax bu na ma ko mën a tegtale, téere bi 313 pages la, waaye si juróom-ñeenti chapitre lañ ko def. Bokk na si la jiitu mooy laab, la sa tegee mooy nawaafil bi ngay wax, nu teg si lenn si secret fatihatul kitab, lenn si secret suratu yasin, ba juróom-ñeenti mbir yoo xam ne bu si nekk ay paas yu bëree bëree bëri lamboo na ko. Ay nawaafil duy mën a ñàkk, ndax naafila nanu koy mën a tekkee ngir dégg-dégg bi gën a yomb mooy bonus. Te fa tabarakalaa, yenn saa yi dañu nuy wax ne am ngeen 200% wala am ngeen 300% bonus. Bu ko defee ñu bëree bëri dañuy profité ngir mën a feesal seen portable. Noonu nag bonus bu ko raw fuuf mooy naafila, ndax borom bi yëg rek la bëgg nii doomu aadama bi toogee ba mu yàgg, ndax su dee salaatul mafruda nga xam ne ñàkk koy def da nga siy am daanu Yàlla. Su passé loolu, yëg ga ngay am nga xam ne bii kat am na koo war a deexanteel, kooku kan la? Noonu mooy borom bi jalla jalaaluhu. Nga bàyyi say itte yëpp dem deexante ak moom. Yëg googu nga ko yëg mooy tax tabarakallah ñaan yu si bëree bëree bëri ngir muy yëg moo ànd ak naafila daf si am solo. Te buntu xibaadaat yëpp nañ koy waxee mooy jullee si gën a màgg, gannaaw ba jàng alxuraan, gannaaw ba takbir ak tasbih. Te yooyu yëpp fa tabarakallah sooy naafila yaa ngi koy def muy.
Sëñ Modou, bu ma déggee li nga wax ak li ma bëgg a yokk ci kii bi, kon téere bi indi nga ci laab, ndax xam comme borom bi dafa dénkaane wa siyaabaka fatahir wa rijza fahjur. Kon balaa ngay jox nit ki secret wala nga koy jàngal ni mu koy jëfandikoo, jàngal ko laab daf ci am solo. Léegi buñ ne nawaafil, léeg-léeg yéen ba arabisant yi ngeen wax ko te baat bi fekk du ngeen ko tekki. Mais su julli liy farata jeexee, loo ca teg day tudd naafila. Su werd farata jeexee, maanaam ki tënkoon ci tarixa, li ko tarixa bi sant mu werd ko, bu jeexee la cay topp day tudd naafila. Su dee ot côté joxe lay tudd azaka. Bu jeexee la ciy topp dafay tudd sarax, tudd naafila. Ak tur Yàlla yëpp wala loolu naafila ëmb wala naafila, baatu naafila carrément na lan lay tekki?
Wallaahi, baatu naafila mën nañ koy tekkee si lépp loo xam ne la say farata bu jàllee, loo sa teg rek naafila la. Waaye day mel ni heure supplémentaire, bu fekkee noonu lañ koy waxee, danañ ko di dégg yenn saa yi. Sa ka nga xam ne bi loolu lay liggéey moom, loola naafila la si moom, ndax bokkul si liggéeyam, waaye su ko defee dina am xéewal. Kasaana xéewal bu ko ëpp fu fa tabarakallah moom la jaamu Yàlla bi di am si naafila. Mooy tax comme ni ma ko waxee, dañuy si ubbee naafila boo xam ne comme ni nga ko waxee, kitaabu Wadduha, ñaareelu bunt ba mooy ay nawaafil la. Naafila yu ama am solo it fa tabarakallah bàyyi nañ ko fa, loo xam ne lépp luy soxla, ndax nañ ko waxee, kii man si soxla yi dara mooy jalla jalaaluhu. Kon jaam bi fu mu wéeteeg moom te pas-pasam dëgër, mu dee xanteeg moom rek, bu amee na am yaqiin si ne dégg na ko tey dana ko yu, ndax wa isa saalaka ibaadi anni fa inni xarib. Fa tabarakallah nu ubbee si mooy jaam benn wax ne borom benn wax ne saa yu ma jaam woowee rek, ku jege laa, ku jege laa te ku mën a wuyu woote laa, te su ma woowee rek dinaa ko wuyu. Kon fa tabarakallah jaam bi saa yu naan allahuma rek na am yaqin lool si ne, ndax dinaa koy wax ne ko ku ne si nekk tàllal ay loxoom naan allahuma, biir na ko ne kooku, biir na ko ne am na ku koy dégg, ndax néeg boobu nekk fa kenn. Kon wóor na ko ne am na ku koy dégg, loolu tawxiid la. Wóor na ko ne la muy deexante kooka man na ko koy saafaral, loolu léegi tawxiid la. Mooy tax bu pas-pas ba dëgëree rek, fa tabarakallah ndab loola mu tàllal borom bi, Yàlla dina ko si defal dara.
Waaye kon sëñ bi, su ma la déggee, kon dafa mel ni def naa fi la bàyyi farata wóorul, ndax dafa mel ni borom bi boo koy ñaan, li nga ragal ba ko koy ñaan pour mu dàqal la ko, ak li nga bëgg ba ko koy ñaan pour mu may la ko, am lum la sant nga xam ne loolu matul, su boobaa dafa mel ni boo naafila te defoo li farata ji dafa mel.
Xel da ko dul nangu sax, xel da ko dul. Day mel ni ki nga xam ne dañ ne la yaa ngi war a liggéey 8 heures ba 16 heures, boo bàyyee ba 16 heures nga bëgg a dem àgg jëmale commune bi tamit, Kenn du la pointé fa tabarakallah. Mooy tax farata moom, macha Allah, lu war la loo xam ne bii soo ko defee daf la war, soo ko deful am si daanu borom bi. Naafila la nag, coobare lay doon. Coobare googoy tax nag muy neex lool borom bi, ndax yëg bi mu am si boromam ba mu wóor ko ni ko su ko ñaanee borom bi dana ko dégg te dana ko wuyu. Mu am naafila boo xam ne dinaa ko baaxee ñu bëri, mu ngi si kitaabu Wadduha, mu ngi si wadduha.org tamit. Muy julli boo xam ne day fóot xol, day dindi sa xol sirk, da say dindi sikk sàkk. Fa tabarakallah, jàmm ba koy def tamit, Yàlla dana ko raxasal yaramam ba du dëkk ak seytaane. Tey la gën la bëri lool léegi te mooy kañaan, Yàlla dana ko dimbali ba du doon nit ku soxor. Te fa tabarakallah, alxasudu la yasut, muy fe jàngoro ju doy waar joo xam ne yal na si Yàlla musal. Muy naafila boo xam ne ñaari rakka lay doon, ñaari rakka yëpp fatihatul kitab lay def 19. Boo limu 19 waaxit lay toll lool, nga mu wóor la ne macha Allah ka nga koy ñaan kenn la te mooy borom bi.
Faati bi lay jàng 19.
19 fois si ñaari rakka yi. Bu sëlmalee mu jàng fatiha ba tey 132. 132 bu ne la boo ko composé lan mooy sone? Nu ne xol mooy sone, mooy tolloog xal ndax xaaf laam ba, soo ko seetee xaaf 100 la, laam 30, ba 2, muy 132. Loolu képp koo xam ne yaa ngi koy def semaine bu nekk, bu jàpp ne nga def ko benn yoon, Yàlla dana la raxasal sa xol ba len nay kiñaan du sa nekk, len nay rëy du sa nekk, len nay sirk fa tabarakallah du sa.
Baal ma nga répété waat ni nga ko waxee.
Ñaari rakk la, rakk bu nekk 19 fatiha. Soo sëlmalee nga jàng fatiha 132. Mooy.
Kon du am saar fatiha.
Waa, lépp si fatihatul kitab nga koy def. Ba tey fa tabarakallah, nafila boo xam ne nafila buy dàq njàqare. Te ni ma koy waxee rek, julli dafay war di ñaan sutura. Te macha Allah, yenn saa yi nit dara dana koy dëgmal, dee xanteeg borom bi mi nga xam ne moom macha Allah boo ko woowee mu wuyu la, day gën fuuf macha Allah di koy diis ñenn ñi. Ndax yàgg na di wax ne baraana soxla yoo xam ne mën nga koy wax mu weeru ba pare te la nga si soxloon du demee noonu. Muy julli goo xam ne bii julli bu rëy la fa tabarakallah. Fépp képp koo xam ne bii da nga am lu la dëgmal te nga bëgg Yàlla defal la si sutura, ñeenti rakk la. Rakk bu njëkk bi gannaaw fatiha, hasbunallah wa nihmal wakil, moom ngay def 100 yoon. Defe naa aaya boobu rek macha Allah.
Man hasbunallah wa ni'mal Soo ko doon tekki, hasbunallah wa ni'mal wakil, nu muy?
wakil, wallahi. Yàlla lépp luy xam ne kiir laay la rek wala xéewal la, sa Yàlla rek lañu koy mën a amee, sa moom tamit muy wéeruwaay ba fa tabarakallah. Nga def ko 100 yoon. Soo paree mooy si rakk njëkk bi, rakk bu njëkk bi. Rakk ñaareel bi gannaaw fatiha, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin, moom ngay def 100 yoon fa tabarakallah. Aaya boobu rek dinañ di wax ne képp ku koy jàng 313 doo nekk en otage benn yoon. Kon noo xam ne macha Allah, aaya laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin, def naa ku jàng histoire yonent Yàlla Yunus xam ne macha Allah ba mu tuddee Yàlla la ko Yàlla door a may xaafiya ba kaso ñi boobu mu nekkoon te muy kaso bu lëndëm ba mu moom boppam fa tabarakallah. Rakk ñetteel bi gannaaw fatiha, xasallah an yaxti bil fathi aw amrin min hindihi fa yusbihu ala ma asru fi anfusihim nadimin. Ay boobu moom ngay def 100 yoon. Te fa tabarakallah, ku dégg aay boobu rek war a xam ne macha Allah buntu la boo xam ne boo si wooyee.
Wala laajte ko sax, xëy na bu mënta yegg si ci yow, xëy na mu laaj keneen koo xam ne.
Borom bi dana la si wuyu. Rakk ñeenteel bi gannaaw fatiha, wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil xibaad. Aaya boobu it macha Allah danay.
Baal ma nga répété waat premier rakk bi.
Premier rakk bi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimin, hasbunallah wa ni'mal wakil, mooy rakk bu njëkk bi gannaaw fatiha, rakk ña 100 yoon. Rakk ñaareel bi gannaaw fatiha, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimin, 100 yoon. Rakka ñetteel bi, xasalah an yaxti bil fathi aw amrin min hindihi fa yusbihu ala ma asru fi anfusihim nadimin, 100 yoon nga koy def.
Rakk ñeenteel bi gannaaw fatiha, wa ufawwidu amri ilallah, inna Allaha basirun bil xibaad. Fa tabarakallah, yëpp, waaw, yëpp 100 nga koy def, muy naafila bu rëy loo.
Boo sëlmalee looy?
Boo sëlmalee, tam ba la ngay tàmbaleeg ba nga sëlmalee yëpp, da ngay def sa xas, te mooy la nga xam ne bi moom nga yéene si lii ngay deexanteeg borom bi, Yàlla defal la ko. Moom ngay def ba ngay tàmbale ak ba ngay tëj. Lii fa tabarakallah, Seydi Alioune, képp koo xam ne jamono yi am na lu nekk si yow te mënoo ko wax kenn.
Xat.
Ay xat-xat wala tiitaange, njàq rek, lu mu mën a doon rek, si kattanu Yàlla, soo si deexanteeg borom bi, borom bi dana la defal sutura. Muy naafila boo xam ne bii danoo yéene àddina bi yëpp barkeelu si, moo tax nu baaxe leen ko. Ba tey fa tabarak.
Naafila bii nga wax ñëw na ci Wadduha wala?
Mu ngi si kitaabu Wadduha, ndax macha Allah, kitaabu Wadduha du 313 pages la. Te fa tabarakallah, 313 pages du ne lépp xaj na si, waaye lu bëri bëri, macha Allah.
Baal ma, sëñ bi, yow da nga doon bind yeneen téere wala Wadduha bi rek nga jot a bind ci téere?
Waaw, sëñ naa ne Wadduha la, ndax am na secret bu am solo bu mag boo xam ne bi karafil la nu koy wax. Waaw, ba noo xam ne Allahumma inni as'aluka bi xusmati karafil Adama.
Karafil Adama.
Fa tabarakallah, ba nu xamee la say njariñ, fexe woon nan ba bind ko, def ko téere ngir jaam yëpp barkelu si. Man sañ ñan ne loolu moo nu ubbil buntu ba nu xelaat si, ndax Yàlla dafay def ñu def émission tudd Wadduha, toujours ni dinañ woo, dinañ laaj nangam ko ko bëggoon, nangam ko bëggoon, nu mu jox xelaat ne defar loo xam ne day des. Te fa tabarakallah, nga xam ne ku ko am, lépp luy itte, soo fa demee donc fa mën a yër, day am solo. Li gënoon a tax nu def kitaabu Wadduha, loolu la, bokk na si. Fa tabarakallah, naafila yi ma leen wax yëpp mu ngi si kitaabu Wadduha.
Kon message bu mujj rek, wala ndénkaane bu mujj, wala fawaid bu mujj, faida bu mujj boo xam ne xëy na mu nekk ci téere bi, xëy na mu ne ñàkk nekk téere bi, waaye nga baaxee ñu ko, ñu tàggoo ba beneen aljuma.
Wallaahi, mu ngi si kitaabu Wadduha ba tey. Ku mu rëcc, soo demee si wadduha.org da nga ko fa fekk di. Ba tey fa tabarakallah, naafila boo xam ne naafila buy joxe barke la, te danaa koy wax lu bëri bëri ne compte barkeel du nu koy waxtaanee, waaye lu amam solo la. Compte bancaire, dama ne am na solo, waaye compte barke, yaa compte barke ko solo. Lu tax? Ndax compte barke, looy gën a yàgg rek muy yokk. Compte bancaire nag, fa tabarakallah, su jànc ba gëjee, amaana day wàññi ko toujours. Mooy tax naanu Yàlla may ñu ñëpp compte barkeel, fa tabarakallah, te mooy loo xam ne saa lu ñëw si yow rek, lu ñëw si yow rek, boo deexanteeg borom bi, Yàlla wuyu la. Ba tey naafila boo xam ne day maye barke la sa gën nag, diggante timis ak gee la nu koy def. Moom it ñaari rakk la. Rakk bu njëkk bi juróom-ñaari fatiha ngay def. Rakk ñaareel bi, gannaaw fatiha, nga jëf juróom-ñaari xul huwallahu ahad. Soo sëlmalee, da ngay sujjoot, jàng rabbi laa tasarni fardan wa anta xayrul waarisina, rabbi laa tasarni fardan wa anta xayrul waarisin. Nga sujjoot, jàng ko juróom-ñaari yoon. Soo siggee, nga tàllal say loxo, ñaan borom bi lana si sa xol. Fa tabarakallah, lépp lu ne sa xol rek, nga deexante kook borom bi. Dañ ne lépp loo fa ñaan Yàlla rek, Yàlla dana la ko rus a delloo. Muy julli gu barkeel goo xam ne diggante timis ak gee. Ba tey képp koo xam ne da nga bëgg a tukki, ngay ñaan.
Balaa nga ñëw ci boobu, répétel ma bii.
Ah, ñaari rakk la. Rakk bu njëkk bi juróom-ñaari fatiha ngay def. Rakk ñaareel bi, gannaaw fatiha, ngay def juróom-ñaari xul huwallahu ahad. Soo sëlmalee nag, da ngay sujjoot. Si sujjoot bi ngay jàng rabbi laa tasarni fardan wa anta xayrul waarisina, muy juróom-ñaari yoon. Muy aaya bu rëy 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 boo xam ne ku mën a xam sa chiffre, Seydi Alioune, di ko koy jàng, ki nga xam ne bi amagul wettal, Yàlla dina ko yombalal, te mooy
Jigéen ji sëyagul ak góor gi amagul soxna.
Wallaahi. Tey fa tabarakallah, bu fekkee sëy nañ te amagul ndono, bu nu xamee seen chiffre ñoom ñaar di koy def, Yàlla dana leen may ndono, te ndono bu yiw lay doon. Bu nee ndono nag mooy njaboot. Rabbi laa tasarni fardan wa anta xayrul waarisin. Ki nga xam ne bii mu xam àddadam ak yooyu yëpp mën na koy jafe, na koy saxal 50.
Maanaam kon Alioune Sall bu ko bëgg a def, day déchiffrer turam. Turam lam doon, loolu la koy werd aaya bi. Jigéen ji ko bëgg a xam tamit day déchiffrer turam, la turam jàpp loolu werd lu nombre boobu lay werd aaya.
Day ut wettal. Suñu demee ba mu wettal nag, seeni limu tur la ne xam ba boole seeni ñaari tur. Boo dee seeni ñaari tur, chiffre ba mu leen jox, kenn ku ko si def rek baax na. Nu si ñaan ndono, suñu ko mënandoo tamit baax na. Fa tabarakallah, muy aay bu mag. Ki nga xam ne bii loolu xaw na koy jafe, 55 Mooy tolloog mujibu, na koy def lim boobu rek 55 fois bu jullee fajar ak su jullee gee si rabbi laa tasarni fardan wa anta xayrul waarisiin. Wala ñuy tëj ñaafila bi nga xam ne kii pour ki bëgg tukki la te mu bëgg tukkeem di xéewal, tukkeem naat, mu dem ak jàmm, dellu see jàmm. Bu ne suba lay dem rek, na def ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi wa yanqalibu ila ahlihi masruran, moom lay def 100 yoon. Rakk ñaareel bi wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda, moom lay def 100 yoon. Bu sëlmalee mu sikkar wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda. Lim bu mag ba mooy 1000, mooy 1000. Lim bu ndaw ba mooy 100. Bu paree mu def yaa jamilu, mu def ko 66. Su paree mu def yaa xaniyu, yaa muxni, yaa waxaab, mu def ko 70. Fa tabarakallah, tukki booba naataange lay doon, dana dem ak jàmm, dana dellu seyit wala sawfa yuxtika rabbuka wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Barke yooyu yëpp Yàlla dana ko may.
Lu aay bi di tekki?
Tukki boobu mooy dana wa yanqalibu ila ahlihi masruran, mooy dina dellusiwaat si njabootam ak kontaan ak jàmm ak mbégte bu yaatu. Wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda mooy sa borom dana la maye maye may ba nga doyal. Te fa tabarakallah, ñaar ñoo ñaari barke yooyu, ñaari barke ayaat yooyu ku ko Yàlla def.
Suñu benn mag de daf naan tukki ku ci mos mucc ci rek. Dafa mel ni tukki ma neex na. Te benn bi mos la, benn bi mucc la.
Wallaay, te ëmb na ko, ëmb na ko mos ak mucc fa tabarakallah, muy naafila bu am solo. Nga xam ne boo nee ëllëg ngay dem rek nga koy def, yéene sa tukki boobu. Bu ne tu du aajowul nag jógee du réew a réew, même bu dee dëkk ak dëkk sax nga def ko ngir macha Allah nga dem ak jàmm, dellu see jàmm, te yoon ba lépp yi naat. Loolu it nu ngi koy baaxee ñëpp di ñaan.
Sëñ bi de, laaj yi fii lañ koy yemale. Xam naa ne bu gën a bari xëy na nit ñi duñ ko jàpp, te am na solo lool. Dafa mel ni man mi koy déglu am na solo, waaye ñi koy seetaan ci ëllëg tamit yaakaar dina am solo ci ñoom lool. Yàlla na Yàlla ba defal barke bi nga wax. Léegi naa benn mag bu baax di Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu daan na wax ne barke de du jëmm, waaye jëmm jum génn ñu xam ko. Waaw, jëmm jum génn rek ñu xam ko. Moo tax barke am na solo lool. Kon sëñ bi daanaka dafa mel ni ki heure bi sax jeex na, nga tàggoo rek ak loo ci mën a dolli rek tëj ñu waaw.
Mooy boo fàttali ko rek ñi nga xam ne bi fettal leen falo nag kurus leen fal. Am na si tur yoo xam ne doo leen di déggati. Tur ña kurus far rek noo fa nekk. Te kurus ku mu fal barkel nga am barke fa tabarakallah. Kon nan koy sàkku. Te la may yàgg di koy dénkaane it, rawatina tuut tànk yi, ndax xaw na di néew léegi Seydi Alioune. Worma bi dafay gën di néew di ngir di am barke. Bokk na si koo gis wormaal ko, jiital si wayjur yi fa tabarakallah bay am seen ngërëm, ak képp koo xam ne Yàlla daf ko wormaal nga jox ko cëram, ak képp koo xam ne bii bani aadama la. Ndax na ma koy wax, ñëpp nitu Yàlla lan, waaye nit ak Yàlla leneen la. Kon képp koo gis rek fa tabarakallah jox ko cër, wormaal ko fa tabarakallah, dinay tax am barke. Te barke boo ko amee.
Dégg naa sëñ Fallou mag mu xam ne ñun mag yi ñu fi am dañoo baax te yiw te mën a joxe njëriñ. Dégg naa sëñ Fallou radiyallahu anhu daan wax ne boo duggee ci kër fekk ñam tegee, ñu ne la kaay kaay xewlu, mu ne boo suuree mën nga gàntal, boo suurul nag mën nga dem xewlu. Waaye mu ne boo duggee ñu fekkee duggee ci kër ñu teg ndab ne la kaay barkelu, mu ne boo suulee sukkal, boo suurul sukkal, ndax barke bañ ca
Dëgg la, dëgg la, wallaay ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla fayal sunu mag yi. Moo tax kenn du ñoom. Boo gisee mag ñi lu tuuti la ñu daan yor, macha Allah, mu dem ba jur lu rëy a rëy. Léegi nag da ngay gis koo xam ne day leb ay millions te fa tabarakallah du amaana doo xam fan lay jaar. Kon barke nañ koy gën a sàkku bu baax. Lu lépp lu ñu téye te mu ànd ak barke rek, fa tabarakallah, tànk kanam lay am. Fa tabarakallah, nu ngi sant tey gërëm. Lu si jub nu sante ko Yàlla, lu si safaan nu koy jéggalu. Di leen wax ne émission Wadduha si kàttanu Yàlla, saa yu nu Yàlla dimbale, saa yu nu amee geen jotaay, na ko benn mag waxee rek ne boo xëccalee nit robinet da nga ko war a bàyyee caabi ja. Looloy tax koo xam ne bi fu la nit dégg dana la nemmiku, fu mu la gis dana la nemmiku. Loolu day baax lool fa tabarakallah, saa yoo addoo nga bàyyi fa loo xam ne dina mën a jariñ doomu aadama.
Sëñ bi am na solo. Ñu ngi woon fii ci Géejawaay comme niñ leen ko waxee woon. Vendredi bu ne ñu ñëw am ak moom jataay du bari xëy na, waaye jataay bi yaatuwul, waaye njëriñ génn na ci. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Lim joxe ci ay njëriñ yëpp Yàlla nañ ko jëriñoo. Di ko sant di ko gërëm. Mu ngi woon fii nag ci jàkkaarloog lycée Limamoulaye ci Géejawaay. Ngeen bëgg a xam adresse bi. Kon daal sëñ Modou Cissé, li ñu jot a wax ak yi ngi ñuy wax ci kanam yëpp, Yàlla na ci Yàlla defal dugal barke. Yàlla nañ ko jëriñoo. Keneen ku ci bëgg, Yàlla nañ ko jëriñoo ci barke yonentu Yàlla Muhammad, ci barke aljuma ji. Kon ñu ngi tàggoo ba beneen numéro incha Allah, ba beneen aljuma.
Ñu Oustaz Alioune Sall moo nekkoon ci micro bi, seq waxtaan wi ak sëñ Modou Cissé mii fii ci Géejawaay, Babacar Ndiaye Soda ak ñi mu àndal ci groupe technique bi, inforewmi.com yëpp. Fu ngeen nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di tàggu tàggu bu dul tàggoo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.